Ki nga xam ne dangaa yokk ci julli gi tey, par exemple dangaa yokk ci biir julli gi, mooy julli ñaareelu pratique bi ma mujjee def, mooy ki nga xam ne dafa toog ci première rakkaam ci jullik suba, toog fa taaya te waru fa woon toog, kon dafa yokk ci biir julli gi, daal di ñëw toog taaya, kon war naa sujjóot ba'da salaam rek, mu sëlmal rek daal di dem yoonam, fàtte ko, fàtte na war naa sujjóot ba'da salaam. Ba ca ngoon sa wala ba ca ëllëg sa wala ba ca semaine ba ca topp, mu toog di waxtaan rek ne waa man julli ga ma doon julli béréb sàngam keroog bi may julli suba man dong damaa yokkoon ci julli gi te waroon naa sujjóot ba'da salaam. Bu la fekkee nga yor njàpp, yow daal di jublu penku rek, moo xam ci suuf nga toog, moo xam ci sijaada nga toog, moo xam ci karo yi nga toog, fa nga nekk na laab rek, nga daal di sujjóot ñaari sujjóot. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, daal di taaye sëlmal. Sujjóotu ba'da salaam lañ la wax ne moom walaw ba'da aamin, donte nag ginnaaw at la, maanaam lu romb at, nga fàttali ko ne daaw waxtu wii daaw ma ngi ma fekkoon kër diw, julli ga ma fa doon jullikat damaa yokkoon, waroon naa faa sujjóot ba'da salaam. Kon boobaa fa nga toog rek daal di koy sujjóot, ndax moom du paase.